Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di
Mbàkke, danoo bëgg àggale, danoo bëgg doon sa xaj nekk ci suuf. Ñun sa xaj lañu, ëpp nañu fuuf ab sëriñ. Say taalibe yi nooy suñuy sang. Yow nag yaay sunu Yàlla, yaay sunu Rasulullaay, yaay sunu Sëriñ Tuba, yaay sunu Sëriñ Fall.
Du ma sunu jamaa.
Sa yow kat si yow na ni xëytoo maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy roy.
Sunu maam Sey Jaay jaajëf.
Waaye sa lépp yow.
Aw Mbàkke yàlla bi.
Damaa bëgg mbooloo mi ñu yor bool yi ngeen def ni ñu teg bool yëpp fii.
Kon mbokk yi, li nga xamante ne mooy tawxiid mooy yoonu yonent yi. Loolu lañ doon jàngal seeni doom, di ko laajante seen biir, di ko dénkaanante seen biir. Kon ñun ñi war nañu góorgóorlu. Yonent bi alayhi salaam da daan jàngal xale saxaaba yi li nga xamante ne mooy aju ci Yàlla subhanahu wa taala moom donc. Moo tax yonent bi lu mu waxoon Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wa ardaahuma: yaa gulaam inni uallimuka kalimatin. Yow xale bi de, yow gone gi, maa ngi lay jàngal ay baat yoo xamante ne mooy lan? Mu ne ko: ihfadillaha yaxfadka, wattul Yàlla, Yàlla wattu la. Ihfadillaha tajidhu tujahak, wattul Yàlla, bu ko defee Yàlla subhanahu wa taala foo dem dañ ko fekk. Ida sa'alta fas'alillah, booy laaj laajal Yàlla, li leer na. Wa ida staanta fastain billah, booy dimbali ko di sàkku ndimbal na nga ko sàkku ci Yàlla. Kon lii wax dëgg Yàlla ab orientation la ci xale yi. Waaye xale yoo xamante ni da ngay tase ak ñoom ñu takk ay njël ak di woy ay kenn way yoo xam kenn way kenn xamul ay woy lan la, way yoo xam ne bal dafa safaanoo tawxiid, bal ay bokkaale ci lay woote, diw moom jaami yowmal qiyaam nangam nangam, ñu màgg ci loolu. Ñooñu ban mam lan lañ mën a régler propre réew mi, lan lañ mën a liggéeyal seen réew, ban njariñ lañ mën a def seen réew? Dara. Xanaa màgg nekk ay bandi, ay agresseur ak yoo xam ne kenn xamu, parce que base bi moo rate, mooy tawxiid. Kon borom bi subhaanahu wa taala daf ñu digal ni bu leen dee mukk lu dul la ngeen dee ci tawxiid, ittaqullah haqqa tuqaatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Te nee na ci li nga xamante ni mooy wéetal Yàlla, xol yi ci lay féexe, ci lay yaatoo, xel yi ci lay dalee, ci la ñuy amee stabilité, ci la ñuy amee alitminaan. Jaam bi li nga xamante ni mooy point bi gën a am solo ci dundam moom mooy mu am liberté. Xam nga ñu bëttee dañ naan ni ñoo bëgg liberté, na islam moo njëkk a jox nit ki liberté ci baatu laa ilaha illallah. Yàgg na baatu laa ilaha illallah day libéré nit ci lépp. Yàlla dong ngay wékk sa bopp, Yàlla ci ngay aj sa bopp, ci Yàlla ngay aju, ci ngay wékk sa bopp, ci ngay def taalluq. Keneen ku dul moom mbindeef la comme yow. Waaw, lii seen peesekaay bi nga xamante ni mooy wane ne kii moo gën wala kële mooy gën, mooy tawxiid ak ragal Yàlla, le amul leneen. Kon wax dëgg Yàlla tawxiid mooy li nga xamante ni Yàlla moo ñu njëkk a libéré ñun. Kon doomu aadama dafa juddu nekk li nga xamante ni mooy xorru, dafa juddu nekk li nga xamante ne ku libéré, kuñ libéré la, am liberté. Léegi nag la moo tax ngay judd am liberté te booy dee instant bi nekk jaam, dem di jaamu ay nit ak ay jinne ak ay xërëm ak yaa nga lu tax? Kon bu ñuy judd dañoo judd nekk ñoo xam ne axraar lañ, bu ñuy dee tam dañoo war nekk ay gor, war ñu nekk ay jaam, parce que borom bi subhanahu wa taala moo ñu njëkk a libéré ci li nga xamante ne mooy ibadatul xalq, di jaamu mbindeef, waaye jaamu ki nga xamante ne mooy alxaaliq subhanahu wa taala. Fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Yàlla kum nam ci yow day yaatal sa dënn ba nga accepté li nga xamante ne mooy tawxid. Wa bihi tufrajul humum wa tukshaful kurub. Tawxid comme ni ma waxoon sànq rek, problème yëpp bu ñu ko bëggee régler tey nit ñi ñaata la ñuy jàmbat, koo foo koo maam ci koo dem mi ngi jàmbat, koo dégg mi ngi jàmbat, dund gi dafa metti, ceeb bi dafa cher, ndox mi nangam nangam. Bu ñu bëggee régler problème tawxid, mais problème ay manifestation ak ay wooteeg ay yuuxoog yooyu réglé wul problème yi de. Balaa ngeen xam réglé wul problème bi, ñi ngeen di dinga naan ñi dañoo nangam ak nangam, na keneen ñëw toof nga xam, même c'est la même chose mooy am. Parce que Yàlla moo dul barkeel dund bi, même boo amoon àdduna ak li ci biiram te amoo tawxiid, Yàlla du la ko barkeelal. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakat. Ñu ba tey loolu duñ ko bàyyi xel. Barke moo am solo. Tey boo amoon àdduna li ci biiram, pétrole àdduna li ci biiram, te Yàlla barkeel la, moom du la jëriñ dara. Kon jullit moo tax ñuy wax da ngay wéetal Yàlla subhanahu wa taala ngir Yàlla mën la la barkeelal. Fanaada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. La ilaha illa anta la wax. Kon tawxid Moo ko génnee ci loolu. Yunus Ibnu Qayyim ni ma dufiat shadaid dunya bi misli tawxid. Problème àdduna amul lenn luñ ko mën a régler lu mel ni tawxid. Tawxid mooy régler lépp, parce que ki am tawxid léppam daf koy delloo ci Yàlla subhanahu wa taala, xam ne lu Yàlla dogal ci moom mooy li gën. Bal li nga xamante ni mooy li ñuy tuddee ar-rida ci al-qada wal qadar, nga xamante ne nekkul lu war mais lu ñu sopp la, parce que li war mooy muñ, as-sabru, mooy bu la Yàlla nattoo nga muñ, loolu lu war la, as-sabru inda sadmati al-ula. Waaye nag nattu la pare nga kontaan ci loolu ba mu gën avant, loolu moom nekkul lu war, parce que ñëpp mënuñu ko sax. Waaye nag mu waxee dëgg dëgg dëgg, moom day jël lépp delloo ko ci Yàlla subhanahu wa taala, nattu ko Yàlla teg sax daf ciy kontaan, xam ne lii moo gën ci moom. Kon tawxid mun yuzilul xill wa yuslihul qalb, mooy dindi ak mbañeel ci xol. Ku am tawxid doo noonu ak nit ñi, amoo ak ñoom problème, mais problème bi nga am ak ñoom mooy fi ñu nar a jëm dem safara, loolu moo lay metti, moo tax nga leen di woo ci pas-pas bu leer. Waaye ku am tawxid bu leer taloo ay kiñaan, ku am tawxid bu leer taloo ay noono, ay gaaruwaale, ku am tawxid bu leer taloo li nga xamante ne mooy di def ay salfaañe. Ku am tawxid bu leer wax dëgg Yàlla amoo jot di noonoo nit, wala di ko sosal, wala di ko naral, wala di yàq daram. Ku am tawxid bu leer amoo jot boobu. Jot bi nga am mooy naka ngay gën a augmenter sa ngëm Yàlla mu dem ci borom bi subhanahu wa taala. Moo tax boo dégg alxuraan ak sunna di leeral li nga xamante mooy tawxid ak jeexitam, lii moo tax ñuy wax. Moo tax boo ko wéralee rek alhamdulilah problème yi day réglé. Moo tax yonent bi sallam bi mu ñëwee ci loolu la njëkk a insisté ak saxaaba yi, daf ci insisté bu baax a baax a baax. Moo tax ci tàmbalikaay lislaam sax yu bëri da leen ko doon tere, bu leen dem ziyaare ji bàmmeel, mais léegi mën ngeen ko ziyaare parce que da leen di fàtte alaxira. Loolu dem na ba nga xamante ni tawxid sax na seen xol yi. Moo tax bi tawxid saxee seen xol yi alhamdulilah dafa sant Yàlla subhanahu wa taala, parce que tawxid ki ko am wax dëgg Yàlla comme niñ ko waxee, da ngay setal sa xol bi ci lépp loo xamante ni tilim tilim la, di iñaane nit ñi, di leen soxore, di leen ay gaaruwaale, di leen sosal, di leen def nangam ak nangam, di ay bëgg ay boddante, ay xiiroo, bëgg man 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 la man la rek. Yooyu yëpp ki am tawxid wax dëgg Yàlla fekkee ni wér na ci moom moo tax ñuy wax, bu fekkee ne day woote wa tawxid nii rek mu yem ci làmmiñ bi, loolu moom daanaka du am benn jeexit. Mais ki am tawxid dëgg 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 amul jot di noonoog ay nit ak bala muy dugg fi génne, parce que yuzilu xill wa yuslihul qalb, parce que day laabal xol, di ko defar, di ko yéwénal. Xol bu laabee rek c'est fini, jeex na. Yonent mën ko waxoon ci xadiisu Nu'man ibn Bashir abi Abdillah, mu ne ala wa inna fil jasadi mudgha, cëru doomu aadama am na benn cëru doomu aadama bu nekk ci yaramam te mooy xol. Ida salahat salaha al jasadu kullu, cër boobu bu wéree rek, bu baaxee rek, nee na yaram bépp day baax. Yaram bépp day baax mooy lan? Mooy bépp cëru doomu aadama nekkete macha allah day jaar fi mu war a jaar, lépp looy def dafa war a nekk normal. Moo tax képp koo xamante ni yaa ngi doxal naka sudul noonu, yenn saa yi doomu aadama dañ naan nañ wax ci wàllu jikko, mais ci tawxiid lañ war a wax ba pare, parce que tawxiid bu wér moo tax ñuy wax tawxiid bu wér. Kon bokk nañu góorgóorluwaat jàng suñu diine, laabal li nga xamante mooy suñu xol yi. Tazkiyatu nafs dafa bokk ci li nga xamante mooy meññitu tawxiid. Yonent bi sallam mu ni thalaathu xisaalin laa yuxillu alayhinna qalbu muslim abadan, ixlaasul amal lillah. Ñetti jikkoo ngi ni yoo xamante ni wax dëgg Yàlla jullit maam day defar xolu jullit, mënta li nga xamante ni mooy qalbu muslim la abadan ba faw. Mooy lan? Ixlaasul amal lillah, sellal jëf te Yàlla dongu tax, ak laaye biir ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor lenge yi, mooy walaatul umur, mooy njiit yi, wala zumul jamaa, ak takkook mbooloom jullit ñi. Mbooloo bu ñu ko waxee mooy li dëppook dëgg, donte sax yow kenn nga, fa inna daawatahum tuxiitu min waraihim. Kon ñett yi dafa nekk loo xamante ni jullit boo xamante ni wax dëgg Yàlla jullit pur nga, sa xol nekk xol bu laab, kon lii nii dangay nekk ci yow. Mu ne wa huwa sababul xayaat tayiba, mooy cause bi nga xamante ni dund bu teey ci lay amee, te waxoon nañ ko sànq, mooy fa la nuxyiyanu xayaat tayiba bal la saada fi dunya illa bi. Doomu aadama mënoo am teranga fii ci àdduna dul ci tawxid. Yàlla mu ne man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa la nuxyiyanu xayaat tayiba, ay waxoon nañ ko sànq. Dund bi ci lay yéwénee, fa man ittaba hudaaya fala yadillu wala yashqa, ku topp sama njub, ku topp njubu yonente bi sallam, njubu Yàlla, kooku fala yadillu du sànk, wala yashqa du texee di. Tawxiid jullit ñi ci lañ mën a bennoo. Mu ne huwa alladi yuwaxidu almuslimin arabahum wa ajamahum, jullit ñëpp mooy araba ku dul arab, sharqahum wa garbahum, penkook soowu, ñoom ñëpp ci tawxiid lañ mën a nekkee benn. Yàlla mu ne inna hadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum fa'budun.
Xeet bi benn xeet la. Kon ñi tàqale tey xeet bi ba pare tey foo leen fekk ñuy tuumaal na ahlu sunna ñoo tàqale nañ, ñoom ñoo tàqali ko. Parce que tàqali ko nekkul lenn lu dul bàyyi fi Yàlla nee na, yonent bi nee na, dem di topp leen. Ki ko def moo njëkk a woote tàqalikoo. Moo tax ñi njëkk a woote tàqalikoo ci Sénégal ak fu dul Sénégal moo ñi nga xam dañoo topp ay bidaa, topp ay shirk, bàyyi fi njàngale yonent bi salaam, bàyyi fi yoon as-salaf saalih. Ñoom ñoo njëkk a tàqale jullit ñi. Kon lenn rek moo leen mën a benn lawaat mooy tawxiid. Kon tawxiid mbokk yi, wax dëgg Yàlla, li ci nekk dafa nekk loo xamante ni lu bari lool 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 la. Moo tax moo gën a féete lépp kaw. Yonent bi al iman bid'un wa sab'un aw bid'un wa sittun shu'ba. Iman 60 la wala 7 ci ay pàcc ak lu teg, 70 ak lu teg wala 60 ak lu teg. Li ci gën nag, gën cee kawe mooy laa ilaha illa allah. Baat boobu baat bu woyof la, waaye asamaan ak suuf ci la taxawee. Baat la boo xamante ni kenn ku nekk boo deewee tey réaliser ko, Yàlla tàbbal la àjjana. Boo deewee te réaliser ko nag, fa ngay tàbb mooy safara. Yàlla na ci Yàlla musal.